Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ñi ngi leen di ndokkalewaat ci weer wu tedd wi nu nekk di weeru Rajab, tombeek wàccug julli. Waaw, wàccug julli ci weer bi, mën nañu wax ne sax bésu tey bii tembe ci la yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defoon Isra wal Mi'raj bi, maanaam biig ci guddi. Ma bañ a répété biig ci guddi, yàq la, loolu du wolof bu baax. Waaw, boo ne biig rek jeex na, mais ne biig ci guddi, parce que biig ci bëccëg amul. Voilà, kon boo ne biig rek ñëpp xam nañ ne guddi tey jii ngay wax. Waaw, boo ne nag démb ci guddi, loolu mën naa nekk. Waaw, démb ci guddi loolu mën na nekk, waaye biig ci guddi répété wax la, loolu yàq wolof la. Kon ni ki guddi biig ci la sallallahu alayhi wa sallam defoon Isra wal Mi'raj, maanaam tukki guddi bu ànd ak yéeg kaw asamaan dem jëli julli, muy guddi 26, tey di 27, bët set, wala guddig 27, bët set gi nekk 27 ba léegi, mooy bëccëg bi comme tey jii. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci bàyyi gim nu fi bàyyi nu fekke ko, waaye Yàlla na nu xéewale ñu def ci lum ñu mën a gërëme, waaye Yàlla na nu nangul itam lépp luñ ci jëf, même bu nu yëgul ne tey la bés bi, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal bu baax suñu technicien bi Serigne Cheikh Ahmed Tijani Mbaye, di jaajëfal Hadj Mansour Mbaye ak képp ku koy jàppale ci liggéeyu Al Misbah TV bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Ñu fàttali rek ne yéen a ngi ci seen darsu bi ñu tuddee Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu taala anhu. Ñu continuer ak yéen. Keroog ñi ngi tolloon ci fi muy waxee ñi nga xam ne dañuy woote woo ak Yàlla, bëgg a rocci Alquran teg fële, génne ci Yàlla. Ñiy woote woo Yàlla, bëgg a rocci yonent bi teg ko fële. Su boobaa mu ne bakkan dong la ñuy jaamu, parce que kenn mënul woote Yàlla ba pare ne da ngay dindi Alquran, kenn mënul woote Yàlla ba pare ne da ngay dindi yonent bi. Su boobaa lan moo fay des? Mooy sa bopp. Léegi nan ngay tabaxee sa bopp? Mooy ay gént ngay nettali, ay gént rek ngay nettali ak i xalaat yoo xam ne ci ngay tënkee taalibe yi. Lan la ñu tuddee nag bëgg a tabax yoonu Yàlla ba pare rocci ci Alquran? Mooy koo xam ne nee na du référé wu ci Alquran, te kuy référé wu ci Alquran boo ñëwee mu tere la ko, ne la téere bi dalay tax del. Du référé wu ci sunna, te booy référé wu ci sunna boo ñëwee mu teggil la ko, ne la téere bi dalay tardeel, texte yi boo ko moytuwul dalay tardeel, parce que kiiraay la. Mu ne wax boobu dañ cee waru, nanu ko nañu jëfandikoo wax ja ak na wax ba di tëdde, loolu diamétralement opposé. Kon nag li wér nee na mooy lan? Mooy xaqiiqa ak sharia, nee na kenn du leen taxale. Su fekkee bëgg ngaa doon nitu Yàlla nag, man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Loolu la imaam Malik waxoon. Nee na ki boole ñaar yii, koo koy góor Yàlla dëgg-dëgg nag, koo koy dund xaqiiqa pire. Waaw, su ko defee loolu la ñuy ñaan Yàlla bokk ci góor ñooñu. Keroog nag foofu la ñu taxawoon ba yegg ci wan xadau li kaydihi an taqayudi bil kitaabi wa sunna wa ma alayhi salafu. Ah, du noonu la ko mag ña bëggee woon de. Mag ñi moom mosuñoo teggi seen tànk ci Alquran, mosuñoo teggi seen tànk ci sunna, te terewu leen lépp lu leen Yàlla jox ci wàllu baatin, ñu ngi ko doon dund di ko dundal njaboot gi, te taxul ñu violé téere bi, taxul ñu wàcc téere bi. Léegi nag lan mooy conséquence bi? Lan mooy conséquence su di woote woo tariqa, di woote woo xaqiqa, ne da nga ko bëgg a séparer ak Alquran, da nga ko bëgg a séparer ak sunna? Mu ne am na ñu ko def. Léegi lan mooy conséquence bi? Conséquence bi mu ne wa saarat qulubuhum xaaliyatan an kulli cheyin. Waaw, nee na fa nu mujj mooy seen xol ba vide. Yàlla ñu Yàlla musal ci xol bu vide. Darsu yi ci ginnaaw jàngoon nañu Fathul Akbar.
Jàngoon nañu fatxu nan lay ñëwee, waxoon na ne mooy leer gi Yàlla di toqal ci xolub jaam bi. Kon buñ ne xol ba vide na, mooy xol ba du am leer. Moo tax nee na ki woote woo lii ci tariqa, lii ci xaqiqa, seppi alquran, seppi sunna teg fële, nee na conséquence bi mooy wa saarat qulubuhum xaaliyatan an kulli cheyin, seen xol ba day mujj vide ci lépp lu baax, dara dootu ca des. Yal nañu Yàlla musal ci xol bu vide ak Yàlla. Xol bu videe Yàlla, àddina dong nga cay nekk, bànneex dong nga cay nekk, toolu seytaan lay doon, fu ko neex fowe, kërug bakkan lay doon, bànneex lay dunde. Boobu xol Yàlla doyewu ko dara, te loolu mooy échec gu ab jaam fii ci àddina. Nee na wa hum idan kama qaala alqaa'ilu wa mujaashi'un qasabun xallat ajwaafuha law yunfaxuuna min al qu'uurati taaru. Kenn mënul wax baytu bi, wala ñun mënuñoo wax baytu bi te suñ xel du dem ci Seydi Cheikh Ahmad Tijani. Ca Xaj Malik ne comme nii la demee day, ñoom dañuy mujj dellu ca la woykat ba waxoon ne wa mujaashi'un qasabun xallat ajwaafuha law yunfaxuuna min al xuurati taaru. Mu koy misaal mu ne mbooloo ngi nii moo xam ne Sëriñ Cheikh tuddee ko mbooloom puf, maanaam mbooloo ngi nii moo xam ne nga gis leen ñu dankaloo, nga jàpp ne lu nekk lañu yore, lu nekk la ñuy dund, waaye mu ne mujj fekk ñu nga vide seen biir, dara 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 newu ca. Te montant booy xool apparence yi ci kaw nii, gis leen nii, nee na da nga leen di naw, da nga leen di ñee, da ngay def ne ñi ngi lépp. Waaw, fekk yoo ka annahum xushubun musayyada. Waaw, wa ida raaytahum tujibuka ajzaamahum wa in yaqulu tasma li qawlihim. Waaw, waaye nag ka annahum xushubun musannada. Waaw, mu ne boo xoolee jëmm yi dañ lay yéem ndax taar, ndax rafet, mën a sañse, éloquent, mën a wax, nga yéem leen, jàpp ni fii moom Yàlla rek a fi nekk. Mu ne waaye fekk seen biir dara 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 new fa. Mu ne su ma doon misaal seen ndëgër laay ci wàllu Yàlla, dafa mel ni bant bu nu wéer. Xam nga bant bu ñu samp ak bu nu wéer du benn. Bant bu ñu wéer moom boo laalee mu daanu, booy laal rek mu daanu parce que dañ ko wéer. Bant bu ñu samp nag yëngal sax yëngalu ko. Mu ne ñoom seen taxawaay ci wàllu Yàlla noonu la mel, maanaam amuñu sax benn ndëgër laay ci wàllu Yàlla, dara newul seen biir, dañoo vide. Te loolu Alquran la, nee ni ki dëddu Alquran, dëddu sunna, di demee bànneexam, noonu lay mel. Mu ne di mën na defar apparence am ba nga gis ko muy taaru, mbooloo ma rafet, ñu am luxe, am lu nekk. Mu ne waaye fekk ay puf lañu rek, ci biir dara nekku fa, dara. Léegi nag mu misaal ko ci sëriñ Cheikh ne mooy bantu gattax boo xam ne dindi nañu yuqu ga, fu ko ngelaw fekk naawal ko. Xam nga bant bu tëddee ci suuf day diis, ndax yàpp bant ci biir la nekk. Bant li ko diisal yuq gi ci biir la. Soo fullee gattax, ñi yàgg bay xam nañu gattax, boo fullee li ne ci biir aw xott lay doon, day woyof, fu ko ngelaw fekk naawal ko, naawal ko, naawal ko, naawal ko. Mu ne mooy wa mujaashiun xasabun xallat ajwaafuha. Waaw, seen yuq rocc nañu ko, ñu vide, dara nekk fa. Moo tax law yunfaxu min al xuurati taaru, booy ëf ñuy naaw, booy ëf rek ñuy naaw. Moo tax bare na sax koo xam ne des na di woote ci wàllu Yàlla, xam nga lu ko fa bàyyi ba léegi? Alal jafane ak lekk gu neex ga ak mbubb yu rafet yi, bis bu ñàkkoon rek bàyyi. Am ñoo xam ne ñàkk jaamu Yàlla moom xamuñu ko mukk ci àddina, ne ci fitna di jaamu Yàlla mënuñu ko. Loolu mooy wane ne seenu Yàlla dëgërul. Bis bu liggs ba dañoon, alal ja dañ, ñu bàyyi mbooloo moomu dem seeti meneen mbooloo. Nee na ñu mujj ba tey naxasha fiha ma araada min anwaai albaatili. Nee na ñu mujj mbooleem luy xeetu neen rek ñu dugal ci biir cocktail seen affaire. Ah, lépp dagan, ñoom bañuñ dara, lu ñëw ñu ne ci la bokk, ci mbir mi la bokk. Li am solo mooy dund gi ngay dund Yàlla rek, waaye lépp lu lislaam di tere ñoom boo demee seen biir da nga ko fay fekk, bañuñ dara. Loolu nag lu garaaw la. Nee na foofu la ñuy mujj, mbooleem xeeti neen yépp dañ koy mujj Accepté nga bokk ci seen kuréel, nekk ci li Yàlla di tere, te du tere fii ak yaa ngi wane ni ci kuréel gi nga bokk rek, ñoom dañ la ciy bàyyi, ndax yaa ngi wuyoo kuréel bi, même bu dee yaa ngi def lu diine di tere, seen yoon nekku ci. Loolu nag lu garaaw la. Mu ne fa ida ankara alayhim man taqayyada bilkitabi wa sunna qaalu lakum alilm wa lana alkashfu albatin wa lakum zahiru alshariati wa indana albatinu alxaqiqati wa lakum alxushuru wa lana allububu ila xayri dalika min alkalaami alfasid. Seydi El Hadj Malick kenn xamul lan la. Mu ne loolu nag buñ ci nekkee nit ñi duñ leen seetaan, parce que fii moom àddina la, nit ñi moom ku ñu biralul yalu la. Mu ne danañ gis ñu leen diingat nag. Nee na su ko defee bu ñu gisee ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci alquran ak sunna, ne ñoom duñu dindi mukk li Yàlla tere, duñ ko bafuye, dañ koy bàyyi tere ko, li Yàlla digle ñu nekk ca. Waaw, sunna yonent bi dañu koy fonk, ormal ko, teg ci seen tànk. Lu leen Yàlla mën a xéewale ci ganug leer, dañ koy booleeg loolu ba tey jàpp di continuer. Gis nga nitu Yàlla yi ni ñu amee solo. Xam nga jaamu Yàlla, boo respecté li Yàlla wax, ne ci, ne ci, ne ci, ne ci, dafa am ay buuñaa yu ciy am. Mooy sunu boroom daf lay sédd ay leer yoo xam ne du nekk ci say nawle yu deful ni nga def. Ngay yëg lu ñu yëgul, di xam lu ñu xamul, di gis lu ñu gisul. Am ñoo xam ne heure bu ñu commencé mos loolu rek dañuy saalit, daal di football yépp, da wuti àddina, parce que jàpp nañ ne am nañu lépp. Waaw, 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 yegg naa ci Yàlla, yegg naa ci Yàlla. Parce que tarsu nga. Ndeysaan, am na benn nitu Yàlla, damay fàtte tur wi, dama xamatul, Abu Xazali, kenn daal ci góor Yàlla yi, ma fàtte, ma bañ a tudd turam. Dañ ko daan gis muy jëfandikoo kurus, di jëfandikoo kurus, di jëfandikoo kurus daa iman. Mais mu dem ba Yàlla def ko mu nekk maftu Ali, nekk koo xam ne Yàlla ubbi na ko, mu xam li xew. Xam nga maftu Ali laa yataqayyad bil madhabi aw bi xeyri. Maftu Ali yi dootul tënku ci dara. Maftu Ali yi kenn du ko tënk ci tariqa mbaa ci ngir, parce que moom yegg na ci source ba. Mais mu continuer di jëfandikoo kurus, te ñoom yegg nañ foo xam ne soxlaatuñu ay lim. Ñu ne ko waaw, kurus gi doo ko teg, parce que yow li ngay jëf du lu ñuy compter léegi, parce que zikkar bi nga mën a compter mooy zikkar bi ngay def sa làmmiñ. Waaye yegg na ci foo xam ne la muy zikkar baaraam yi mënu koo lim sax, la muy zikkar kurus mënu koo lim, parce que zikru qalb, zikru ruux ak zikru lisaan du ñu benn. Mais fi mu yegg ci niveau benn xaatiru zikkaram kurus mënu ko lim. Biñ ne ko mu teg kurus gi, dana déedéet, kii kóllëre la ci man, ci moom laa jaar ba am li ma am ci Yàlla. Kon du teggiin ma yéeg ci échelle bi ba ci kaw, wéq échelle bi mu daanu, du ma ko def. Continuité kurusam di ko jëfandikoo. Loolu kóllëre la ci nitu Yàlla. Léegi nag loolu lay wax ne ñoom bu ñu nekkee ci yoonu Yàlla, teg seen tànk ci alquran ak sunna di ci jëfe, ba Yàlla gane leen ay ganey sërica yoo xam ne ay leer la yu mu def ci ñoom ba ñu am lu ñu leen di wan, nee na du tax mukk nu bew, du tax mukk nu saalit, du tax mukk nu fowe dara ci diine ji. Waaw, toujours luñ leen di tere la ca gën a jafe la ñuy, lañ leen di digal la ca gën a jafe la ñuy def, te am nañ possibilité def li gën a yomb. Nee na waaye bu ñooñu diingatee ne leen nii ngeen di violer alquran ak sunna du yoon, nee na lu mu ciy teg mooy lakumul ilmu wala nal kashful batin. Non, yéen ak ñun bokkuñu. Yéen xam-xam ngeen di jàng, ñun dañoo am kashf, ñun baatin la ñuy doxal. Yéen nag yéen a ngi ci xam-xam bi nii ci kaw, macha Allah, xam-xam la baax na, waaye daa am fu ngeen yeggul. Ñun dañoo am kashfu, baatin la ñuy doxal. Mu ne loolu ay caaxaan la. Nee na ne leen yéen wa lakum shaaxiru shariati, waaw, wa lakum zaahiru shariati wa indana al batinu al xaqiqati. Yéen zaahiru sharia bi ngeen di doxal, ñun baatinul xaqiqa la ñuy dund. Loolu moo tax mënuñoo bokk ñun ak yéen. Moo tax nga gis ko mu ñemee jaxasoog jigéen, mu ñemee def lu bon, mu ñemee tux, mu ñemee def lu ñaaw, parce que nee na xaqiqa lay dund. Loolu kenn mës na ko gis. Am na ñu bëri caaxaan. Mu ne yooyu yëpp ci kàddu yi tappale yi la bokk. Wala nal xusuru Wa lakumul xushuuru wa lana lubaabu ila xayri dalika min alkalaam alfasil. Ne léegi ñu ne leen yéen a yor xott bi nii ci kaw rek, mais yuq gi ñun ci ñun la nekk, ñun ñooy dund pur bi, xaqiqa bi dañuy dund, mais yéen ak yéenay dund zahir bi nii ci kaw. Seydi Hadj Malick ne yii yëpp dafa bokk ci kàddu yi tappale yi nga xam ne souvent moom la ñuy teg di ko naxee nitu Yàlla yi, di ko naxee ñi bëgg a dem ci Yàlla ngir mën cee duufal seen bopp. Waaye góor Yàlla pur day mën a boole sharia ak xaqiqa te du ci tardeel benn. Kooku la ñuy xam ni kii min awliyaa illahi l kummal. Yàlla nañu Yàlla boole ci gaayam yu mët yooyu nga xam ne lu leen Yàlla mën a gane ci leer du tax mukk mukk ci àddina ñoom ñu saalit mbaa ñu wàcc. Te sax am ñoo xam ne du Yàllaa leen di gane ci leer de, dañuy topp yoonu Yàlla ngir bëgg Yàlla ba yaakaar ne léegi ñu tegu ci yoon wa. Seytaane gis leen xam ne ñii bu leen bàyyee ñu dem, seytaane daw kar leen, jël alal puus leen, wala mu jël jigéen puus leen, wala mu jël mbooloo puus la. Su ko defee boo xawee matadi rek, su la puusee alal nga buub alal ji taxaw bàyyi fa yoon wa, wala mu puus la jigéen nga jàpp ci jigéen ñi bàyyi fa yoon wa, wala mu puus la mbooloo nga téye ci mbooloo mu bàyyi sa yoonu Yàlla wa. Seytaane la fiir. Ñu bare loolu gàllankoor na leen ci seen dox ci Yàlla ba mujj ñoo yegg, mooy dañoo tàmbali di ko wax rek, seytaane ñëw na ñii su ma leen seetaanee ñu dem, mu tuuf leen àddina, ñu téye àddina ja fàtte yoon wan jaaroon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, mel ni na suñu tomb bu njëkk tey foofu la ñuy taxaw. Ñu jox leen dig daje bu ñu dellu si waatee suñu ñaareelu tomb nu yeggale ko. Jaajëfalaat Cheikh Ahmed Tijani mi ñu nekkaloon ci xarala gi ak ci caméra bi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم